Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne Sama Xalaat TV. Di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Comme ni ngeen ko xamee nag, fagaru moom, Wolof Njaay li mu wax rek mooy li wér, mooy moo gën faju. Ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, borom Boga Bio, tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Professeur, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu àq ci tabaski.
Sëñ Pape, ñu ngi lay fay, di la baal àq aussi, di la baalu yow it, di baalu tamit mbokku internet yi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre. Ñu ngi leen di baalu ñoom ñëpp àq, di leen baal àq.
Waaw, am ñuy baal ñëpp parce que wax dafa jafe.
Dafa jafe.
Te comme dañuy def ay vidéo yoo xam moom léeg-léeg nga wax loo xam ne mën naa déranger.
Léeg-léeg nga romb, waaw.
Te du nekk sa intention. Kon yooyu yëpp ñu ngi si baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq. Di ñaan Yàlla mu may ñu fekk ko déwén.
Amiin, amiin.
Te tabaski gi ñu doon joxe, Yàlla nangul ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon professeur, tey li ñu bëggoon njëkk a waxtaane mooy déshydratation. Déshydratation la ñu bëggoon xam. Maanaam ku bañ mu dab la, maanaam nan nga war a doxalee?
Waaw sëñ Pape, xam nga déshydratation suñ koy wax, pour ñuy jàngul français peut-être, mooy manqué ndox. Exemple ci waxin, maanaam nit koo xam ne yaramam dafa manqué ndox, li mu soxla ci ndox amu ko. Loolu la ñuy wax déshydratation. Yooyu nag li mu mën a indi déjà dafa bari. Parce que mën na jural nit ki di am bopp buy metti fu mu toll. Wala nit ki faible, maanaam am benn faiblesse, yaram bi mu faible trop. Wala yaram bi, peau bi, mooy der bi di wow. Xam ni tànk yi boo ko gisee day mel ni lu xar. Deru tànk yi quoi, wala deru yaram bi day mel ni lu fett noonu. Loolu der bi mu day wow. Loolu mu tamit dina ko waral, dina indi fatiguement aussi en général. Donc kon dafay indi jàngoro yoo xamante ni yu bari la ci doomu aadama. Mais li problème bi mooy nit ki warul xaar di yaramam di manqué ndox. Exemple mi ngi mel ni, xaw ma noonu la wala déet, mais moteur oto bu manqué ndox, chauffeur daf koy yomb. Exemple defe naa su ma jub, du ma mécanicien, mais loolu laa yaakaar. Donc bu kon ndox mi dafa am solo ci doomu aadama. Donc nit li ci ëpp ci moom ndox la. Donc bu ko sàgganee nag ba nga xamante ni ndox moom xëy na moom yaramam manqué na ko ba di ko laaj. Donc day indiwaat yeneen jafe-jafe. Yeneen jàngoro mën na ko jural ci yaramam. Moo tax léegi li ci gën mooy mu def prévention. Mu jóg ci bala koy loolu di dal. Ni mu ci jógee nag mooy ku ñu manqué ndox moom, solution bi benn rek la, muy naan ndox bu bari.
Naan ndox mu bari.
Waaw, naan par jour. Yàgg naa ko fay wax nag, Sénégal feek maruñu duñu naan. Te waaw.
Benn ci man.
Waaw, te fekk ndox bi yaram bi soxla laajawul mar ak ñàkk a mar. Mën nga bañ a mar sax nga naan. C'est que nag waxuñu naan ba sa biir fees ngay continuer, non, non, comme nga toog ba càgg rek sans maroo defoo dara nga naan. Donc loolu aussi day baax ci yaram bi. Donc moo tax prévention bi nga xamante ni daal moo ci tane te moom la ñuy recommander nit ñi, mooy nit ki war na di naan lu mu gàtt gàtt litre ndox ak genn wàll par jour, bis bu nekk. Am na ñoo xam ne suñu añee ba pare la ñuy naan, ak bu ñu ndékkee ba pare, bu ñu reeree ba pare, maanaam bu ñu lekkee ba pare rek la ñuy naan. Te du ñuy naan du mat kaas wala ci lay yem. Am ñoo xam daanaka noonu la ñuy doxalee. Donc loolu nag boo ko defee nit ki pour mu manqué ndox daf koy yomb. Mais bu fekkee nag yooyu bëgg nga ko résoudre te xamoo noo ko résoudre, da ngay wut sa bouteille Evian rek bu 1 litre 50. Duy ko ba mu fees teg. Daal ni bii moom bala maa tëdd dina jeex. Au moins.
Mooy nattukaay.
Ah waaw, mooy nattukaay bi tane quoi. Donc waaw, su ko ëppee tamit baax na, 1,5 litres yi boo mënee dem ba 2 litres tamit baax na. Bu ko mënee ëpp tamit baax na. Mais dañuy li gën a gàtt ci doomu aadama bi, 1 litre 50, litre genn wàll ba 2 litre war na koy naan bis bu nekk, bis bu nekk.
D'accord, mooy butéelu Kirène yi jar 400.
Waaw kay, waaw. Léegi boo ci jëlee benn rek nga teg ko, nga ni bii balaa asamaan set naa ko naan. Boo xëyee balay guddi nga naan ko. Donc au moins loolu dina tane. Su ko mënee ëpp tamit baax na. Waaw, su ko mënee ëpp tamit baax na, parce que am na ñoo xam ne tam nga wax loolu rek ñu buñ ko naanee ñu ne baax na, non non.
Yem fa quoi.
Yem fa, waaw. Mais dañ la wax ne lu mu gàtt gàtt gën ngaa tuuti na nekk litre ak genn wàll ba 2 litre au moins ci journée bi baax na. Waaw, am na ñuy wax sax ñuy dem ba 3 litre, yàqul dara. Donc noonu. Donc loolu dafa baax, mais surtout Pape, jamonoy tàngaay. Jamonoy tàngaay di dañu war a augmenter li ñuy naan. Maanaam dañoo war a yokk li ñuy naan. Ndax perte bi dafa génn, maanaam ñaq li ngay ñaq yooyu muy génn. Loolu ndox muy génn la, da ko war a récompenser. Moo tax jamonoy tàngaay sax da ngay gis nit ñi dañuy naan. Léegi jamonoy tàngaay boobu nag dañoo war di naan lu bari di bari bari. Parce que ñaq bi génn foog nga remplacer ko.
Dëgg la.
Kon foofu du ñu war di naan lu bari. Mais aussi jamonoy seddaay aussi c'est un problème, parce que jamonoy seddaay ñu bëri duñ naan.
Si.
Donc loolu tamit problème la. Donc jamonoy seddaay aussi nga forcé ba au moins ngay jéem a naan 1 litre 50 boobu ñu wax jëm 1 litre. Donc loolu daal mooy prévention yi nga xamante ni moom baax na ci. Donc.
Léegi ki nga xam nag moom déshydratation dab na ko. Moom exact, xam naa tamit balaa ñëw si loolu sax, parce que naan bi léegi 1 litre 50 bi nga xam noonu, xam nga nit ki bu calculer 1 litre 5 war naa ko naan, boo bëggee jël ba koo naandoo. Comme li nga wax, boo naanee loolu lépp sa biir bi day gulux gulux yi, doo mën sax def ay activité.
Ak effectivement.
Loolu day nekk problème. Mais da nga koy tas ci Di ko naan ba mu jeex te doo yëg sax naan nga ko.
Koy tas ci journée bi, waaw. Doo Naan nga ko.
Même 2 litres nit mën na ko naan te du ko yëg.
Te du ko yëg, waaw kay.
Bu ko tasee.
Waaw kay.
Waaw, loolu.
Moom laa doon wax sànq ne la nit ki war na naan te du mar.
Si.
Maanaam bu fekkee da nga ko bëgg a jëlandoo benn yoon, mu mënta nekk sax ba moytuwul.
Si, da ngay am problème.
Da ngay am problème.
Point de côté yooyu lay joxe.
Waaw kay, léegi nag boo naanee benn kaas, jekk ba caag 2 heures temps, 3 heures temps nga naanaat benn kaas, naanaat par ainsi de suite, boo ndikkee naan, boo añee naan, boo reeree naan, loolu bu yàggee dina deñ quoi.
Bien sûr.
Incha Allah.
Bien sûr. Léegi nag mu des ki nga xam ne comme que ma wax sànq, ki nga xam ne moom déjà mi ngi ci phase déshydratation. Comment yaram commencé na dafay effet comme yi nga xam ne yooyu lay joxe. Mi ngi commencé feeñ ci moom. Moom nan la war a mën a dabaateel?
Waaw, bu fekkee ne ni yaa ngi sentir yenn effet yi, exemple mooy yi ñu waxoon sànq, soit mën na lay def bopp bi méttee ak fatiguement ak yooyu. Mën na la def kii nu mu tuddati, comment dirais-je?
Yaram bi di wow.
Yaram bi di wow, wala gémmiñ gi di wow, wala nga mel ne kuy mar. Loolu yaa ngi ci signes yi déjà. Mais loolu moom li ci gën mooy nit ki na commencé di naan ndox mu bari. Na commencé di naan ndox mu bari, mais tamit na commencé di lekk ay légumes ak ay fruits. Surtout légumes ak fruits yi nga xamante ni dafa amee ndox, dafa bëri ndox. Mu di ko naan, lu mel ni ay orange yu demee noonu, lu mel ni peut-être ay mango, xaal ak yi nga xamante ni daal bëri na ndox tuuti. Bi ci des aussi may ngay consommer ay jus, ngay defar ay jus di ko naan. Xam nga jus bi mën na la yóbbu, am na ñoo xamante ni bu dee ndox mi duñ ko mën a naan, mais bu dee jus bi dinañ ko mën a naan.
Waaw, sant Cissé.
Waaw, donc jus yi di ko profité defar say jus de bissap wala jus jinjeer, mooy gingembre, wala tam kii jus tamarin, daqaar bu la neexee, wala jus buy, yaa xool daal. Donc yooyu yëpp nga mën a def jus di ko jëlaale, wala nga jël say canette sax, ça dépend. Donc yooyu yëpp dina récompenser waat ndox mi. Dina ko jëlaale ndànk-ndànk. Léegi nag nga boole ko nag ak ndox bi ñuy la waxoon nga di ko naan. Donc di naan lu bari. Donc loolu boo ko defee rek, après di nga gis ni di nga régénérer wu, di nga commencé ñëwaat.
Te boo xoolee bu jus yi, 99,99%
Ndox la, ndox la, waaw, moo
Li ciy rax tuuti couleur la ak tuuti suukar moo ci rax, mais Kon ndoxu normal mi, ndox mu ñuul la ñuy wax quoi.
moo ci rax, ndox la, waaw kay. Waaw.
Koo xam ne am nga jafe-jafe naan ci bëri, boo naan jus bi sax day kii, day yomb naan.
Da koy yomb, da koy, waaw. Da koy
Loolu je crois c'est une très bonne idée quoi, voilà. Kon professeur, ñu bàyyi la nga tàggatoo ba vidéo bi di ñëw, incha Allah.
Incha Allah. Waaw, jërëjëf. Xanaa di nuyu ñëpp rek, di leen sant, di delluwaat di baalu àq rek ci tabaski gi ñu jógee. Di ñaan Yàlla nangul ñu sunuy jaamu Yàlla yëpp rek. Ñaan Yàlla ñu teewe ko ay déwéni déwén.
Amiin.
Di jéggaluwaat ñëpp rek, di baal àq ñëpp te di leen baal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.